Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Dal leen nag jàmm, mbokk internet yi. Tey jii nag ñu ñëwaat si li nga xamante ni moo dox si diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak kii di François Hélène Tine ak kooke di guide religieux ñu ko naan Ahmed Khalifa Niass. Ñoom nag, ginnaaw ba mu génnee si li nga xamante ni mooy si rajo étranger yooyu wala si journal étranger yooyu, moom Adji Sarr, si suba sa nag ki nga xamante ni mooy François Hélène Tine ñii na nag kii di Ousmane Sonko dafa demandé woon ki nga xamante ni mooy Ahmed Khalifa Niass ngir mu intervenir si affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Loolee sax dafa mel ni ay waxu kasaw kasaw rek la. Kii di Ahmed Khalifa Niass moom nag génn na, weddi na ki nga xamante ni mooy François Hélène Tine, te nee na nag ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko dafa war a porte plainte ki nga xamante ni mooy François Hélène Tine, ndaxte wax lu mu wax yëpp ay fen yi kese la. Moom Ahmed Khalifa Niass rek moom moo wax li ni mel, ndaxte kii di François Hélène moom rek génne woon na, François Hélène Guèye moom génn na sax naan ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko dafa demoon foofee ca kër Ahmed Khalifa Niass ngir Ahmed Khalifa Niass ñëw wàllu ko, ñëw dimbali ko si li nga xamante ni moo doxoon si affaire viol bi ñu ko jiinoon par ki nga xamante ni mooy Adji Sarr. Te loolee ay waxi kasaw kasaw rek la. Moom François Hélène Guèye foofee la ko waxee ci plateau yu Sénégal 7. Waaye nag kii di Ahmed Khalifa Niass dafa mel ni wedd na ni mel te seetal na ki nga xamante ni mooy maire bu Ziguinchor di wuyoo si turu Ousmane Sonko, moom leaderu Pastef boobu. Daa mel ni Ahmed Khalifa Niass da ko seetal ba mu set si dossier boobu. Mu doonaat beneen ndam boo xamante ni Ousmane Sonko am na ko si ñi nga xamante ni ñooy waa APR, ginnaaw sortie bi nga xamante ni moom la François Hélène Guèye def rek di tuumaal ki nga xamante ni mooy leaderu Pastef boobee di Ousmane Sonko si affaire bi ñu ko jiinoon rek par Adji Sarr. Adji Sarr moomee sax moo ko jiinoon. Loolee sax moo tax kii di François Hélène Guèye di génnaat naan kii di Ousmane Sonko dafa seeti woon ay kilifa diine comme ku si mel ni Ahmed Khalifa Niass ngir mu intervenir ngir ñu mën ko baal si loolee rek ñu koy tegal tuuma ni moom moo viol kii nga xamante ni mooy Adji Sarr. Mu doon loo xamante ni nag Sénégal yëpp yéen ci yàbbi, waaye nag dafa mel ni kii di Ousmane Sonko moom amati na ndam si kanamu François Hélène Guèye bi nga xamante ni dafa déclaré woon moom Ousmane Sonko dafa seeti woon ay kilifa diine comme Ahmed Khalifa Niass ngir ñu intervenir si affaire boobee nag. Waaye nag ginnaaw bañ ko jotee par téléphone, moom Ahmed Khalifa Niass dafa catégorique, nee na ki nga xamante ni mooy François Hélène dafa tooñ kii di Ousmane Sonko, te lu mu wax du dëgg, du yoon. Te kii di Ousmane Sonko moom Ahmed Khalifa Niass mu ngi koy digal rek mu dem defi li nga xamante ni mooy plainte ngir tëjlu ki nga xamante ni mooy François Hélène Guèye.
Salaamaaleykum.
Waaw, Cissé.
Waaw, Cheikh Ahmed Khalifa Niass, ñu ngi lay nuyu bu baax, kilifa gi.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant.
Amiin. Léegi loo ci bëggoon leeral?
Yow da ngaa am ndaw soo xam ne yaa ngi koy kii muy man xaw ma sax nu mu tudd ci. Waaye tudd na sama tur ne Sonko ñëw na ci man pour tinuma ci mbir yi nga xam ne ñi ngi koy wax ci mbedd yi. Man Sonko ñaari yoon la fi ñëw. Benn bi bu ne fàng la, journaliste yi ci réew mi yépp seede ko, filmer ko, amul fenn foo xam ne man ak moom dugg nañ ci ruq wala dugg ci néeg, déedéet. Lépp ndéenéer la ba jeex, ñu dem nañ ci amee ay fan. Mu ñëwal fi boppam moom kenn képp. Waaye bi ñu génn saal bi, ñaar seede na ko. Kenn ki mooy Déthié Fall mu bëri xam-xam moomu nga xam ne savant la, ak sama directeur cabinet di professeur Waagaan Faye ak sama waa kër yi yëpp. Na buul 13 heures pile la fi ñëw. Ñu ma dugg ci biir ci moom, wax nañu lu ëpp 20 waxtu ba jege 3 waxtu, waaye waxuñu lu may jàmmi réew mi, nu réew mi di amee jàmm, nu ñuy faree ay wi, te loolu mënta am te bokkul toog ak bërëm réew mi. Naka la ñuy war a fexe ba ñoom ñaar bu dee fii lañ bëgg ñu ñëw fi kër seen kër la ñu toog wax ak lu demee noonu. Xam naa ne nag loola ñi nga xam ne ñooy yàqkat yi nga xam ne ñoom ñoo wër Macky te ay yàqkat te alxuraan tuddu leen. Waaw, ndax nee na tisaatu raxtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun.
Juróom-ñeent la. Mu ne réew moo dem am na juróom-ñeent yoo xam ne dañuy yàq rek te duñ mos a defar. Waaw, loolu Yàllaa ko wax, kon am na. Juróom-ñeent yi wër Macky di yàq, di yàq digganteem ak popularité am, digganteem ak jeunesse bi, digganteem ak sëriñ si, digganteem ak ñëpp rek, kenn desul. Ñoom ñoo yàq affaire boobu, waaye Yàlla dina ko mos a defar yi.
Maanaam ci côté kon président Macky Sall la mbir yi tagga témbee kon pour dajeek Ousmane Sonko.
Déedéet, du ma wax loolu. Parce que maanaam Macky Sall itam, président de la République, suñu président de la République, boo bu ko amee ne soo waxee dara ak ku dul amee ñas nekkul aux ordres, du jóg rek daal ne waaw li amee ne wax nañ ko daal def saasi. Dana ko segg, seggaat ko pare, tegal ko jamono boo xam ne ci lay xamee ne jot na. Xëy na gisagul ne loolu jot na, mais loolu mooy dañ non, moom dañ koo fal pour mu seet ne jot na ak bëgg na koo def. Waaw, kon man loolu dama ko ciy déglu rek. Waaye li ma bëgg a wax daal mooy Ahmed Niass musula wax ak Sonko lu jëm ci ndaw soosu sant Sarr. Loolu lu wax sax ne man maa gën a jege Ñaseen, man maay Ñaseen, sama baay mooy taaw Alaaji Abdoulaye Niass mi sos Ñaseen. Sama baay mooy magi baay Niass, ñoo bokk benn baay. Sama baay magee ko 21 at. Man du ma proche de Ñaseen, man maay Ñaseen ci boppam. Kuy ut Ñaseen ba yegsee ci man gaare nga. Waaw, moom xale bi ci boppam. Sama taalibe bu ñuy wax Modou Kontey, muy dooñu Alaaji Jibril Kontey ca Julli Xaar, moom moo doon moo ko ngénte xale boobu.
Moom Adji Sarr.
Waaw, moo ko ngénte. Kooku soxla benn intermédiaire, mais xawuma ko personnellement. Mais xam naa mboolem famille am, gaal yooyu ngay gis ñu yow jógee ci île yi di ñëw Kaolack ci gàmmu gi di siyaara si Baye Niass, ñooñu ñooy famille am, ñu ngi fii ci gannaaw raay nëbbu daayira bi gën a rëy ci Ndakaaru, taalibe Baye Niass ñoom la. Non, yooyu yëpp ay taqale la. Ñoom dañuy fekk koo xam ne xëy na jàngul wala yooyu, ñu profité ci ñàkk a jàngam pour xëy na defar seeni mbir. Mais yooyu loolu man nag ànduma politiquement ak Ousmane Sonko. Musuma waxit ne dañ koo tàpp. Ku ko am na ko génne. Man yooyu wax ju ñaaw duma ko wax. Déedéet, te moom ku ma ko respecté naa ko. Kon nag nit koo respecté, wax dëgg Yàlla doo ko wax loolu. Y a un respect entre nous. Du ma partisan am. Waaye du ma noonam. Wax naa ko ba tàyyi ne leen kuy lépp loo xam ne luy jóg di dal ci kawam la. Muy viral, muy tooñ, du ma ca mos a ànd ak ku ko mën a def. Waaw, kon nag yéene xam nu ngeen di kiyee. Ndax xëy na wax bi gudd na, mais daal man kecceet ma ca.
Am na solo.
Loola dara benn baat du ca dëkk. Jërëjëf.
Léegi ginnaaw loolu, ni ñu jékki-jékkee dossier bi ñëwaat ni, lu ci sa xalaat ak interview bi mu accordel wala monde ak yooyu?
Déedéet, man yooyu. Yooyu ay pexeem, xëy na pexeem ndaw soosu di ma sosal. Xëy na ay pexeem, interview ci journal jafewul. Waaw, waaye nag l'essentiel daal, man daal keccet ma ca, waxaluma Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko moomu xam na fa mu toog ne ay sos du génne ci amee nga du ko mos a sosal. Ndax man sama yaay sëriñ bu set wecc la, duñu sëriñ si altine, duñu sëriñ fi talaata. Waaw, sëriñ si yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, ñoo meññi sama yaay. Kon nag ñun duñu tooñ, duñ ko xeebee nit. Duñ tooñ, duñ ko xeebee nit. Waaw, duñ ko xeeb, duñ ko xeebee nit mukk ci àddina. Man xam naa ne Ousmane Sonko suñ nawle la. Moo ne am na lu mu jomb, am na lu ñu jomb. Am na loo xam ne bu ko gor defee dee. Waaw, gor bu sosalee morom ma war a dee nag. Waaw, xam war a dee, xam ne dund bu dee loolu jarul ngay dund, deel bàyyi ko fi. Déedéet. Man sosal ma Ousmane Sonko, moom moo sosal Ousmane Sonko. Sosal ma man mosuma koo gis. Mosuma koo xam, mosuma koo dégg téléphone, mënu ma la ne mooy kii, turam sax mokkalu ma ko. Kon nag loola keccet ma ca moom dong la. Te Ousmane Sonko am na droit porter ko plainte. Waaw, parce que loolu loi France daf ko bañ, Sénégal bañ ko.
D'accord.
Te bu ko joxoon avocat France léegi ñu jàpp ko tëj ko, ndax loolu kenn waroo ko waxal jàmbur du ko sosal. ndax ñun ñëpp ay doomi aadama lañ.
Moom François
Politique nañ politique. Te bañ cee dugal ay bàkkaar ak i sos ak i fen. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Ok.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga téléchargé ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.